Parce que tamit dafay baax ñuy daje fexe, parce que loo ci mën di gis dab dabaatal da ciy am. Te defe naa ni bu ñu ñëwoon fii def fi audience foraine tamit, dab dabaatal lay doon ci kayitu juddu. Mais dafa am solo ñu leeral ni, ndax defe naa ni wax waxaat du bari wax, waaye gën a leeral la. Defe naa ni njëkku ñoo ñëw fii di wax ci waxum mbi kayitu juddu, mais dañ naan kayitu juddu ak yelleefu tuut tànk bi la. Ndax ku jigéen ki bu fekkee dafa tollu diggante, daal di Yàlla may ko bakkanam, doomam juddu, defe naa ni baax na tamit mu xalaat utal ko kayitu juddu. Parce que noonu ñu ko tollee diggante mu juddu, loolu du lum laaj. Moom newul na ma kenn ëmb wala na ma kenn wasin, mais tamit bu ci coobaree Yàlla, bu fekkee ni loolu am na ba xale bi juddu, dañ naan la ñu war a njëkk a xalaat mooy utal ko kayitu juddu. Parce que utal ko kayitu juddu dafa bokk ci àqam ak ay yelleefam. Àq ak yelleefu képp kuy juddu dafa doon ñu daal di lay wutal kayitu juddu. Te àq boobu kan la ko séqal? Ndeyam la ko séqal mi ko jur, waaye également baayam bi nga xam ni moom moo ko jur. Loolu moo taxoon nañu dem tas ci gox yi ak gox-goxaat yi, waxtaan ak ñoom ci importance kayitu juddu. Ku ne xam na ni même bu la dalul, am na ay élèves yoo xam ni dañuy jàng di jàng di jàng ba war a def bac, ñu inscrire la nga war a def bac, mu doon nag toujours day tombé ak mu doon ay élèves yoo xam ne yu jàmbaare ci njàng mi, nga dem ba war a def bac, ñu ne la yow doo mën a def bac. Ndax li tax mënoo def bac mooy amoo kayitu juddu. Te ñàkk am kayitu juddu googu dafa am ñaari taxawaay. Benn bi mooy binduñu la état civil, mais bi ci gën a graaw mooy kayitu juddu yu bon yi ñu doon joxe. Nga xam ne da ngay ñëw état civil, xëy na am na lu bari loo xam ni xamoo ko, da ngaa ñëw rek di wut kayitu juddu, dajeeg benn samba boy boo xam ni donte samba boy la ca biir état civil ba lay liggéeyee, mu ni la soxna si kat ak sëñ bi lan nga soxla, nga ni kayitu juddu, mu ni la yëkkatil 1200 jox ma, te jox ma sa turu doom ak nangam ak nangam, bu subaa nga dellu siwaat. Loolu ku ko def, boo demee ba toog ba defee ni jàpp nga ci dara, jàppoo ci dara, parce que kayitu juddu boobu ñu la jox baaxul. Parce que numéro ba nga xam ne nii moom moo nekk ci kayitu juddu boobee, am na keneen kuñ ko jox ba pare ba mu dem. Kon nag loolu mooy waral buñ demee ba examen wala nit ki war a tukki, war a am passeport wala war a am nangam, boo demee kat ñu ne la yóot ni la yow kat say document baaxul. Te loolu mbetteel lay doon ci nit li nit ki naqar lay doon, coono lay doon. Te nag comme ni ma ko waxee, xale yi am nañu ay àq ak ay yelleef. Defe naa ni am réew baax na ca ñu am ay ndaw yoo xam ni jàng nañu. Te defe naa ni la ŋànk njàng ma la ko gën a tënk mooy nga am kayitu juddu. Tey jii entreprise bu fi mag bu fi ubbi nga dem, donte am nga lépp loo xam ni compétence yi nga xam ni war nga faa mën a liggéeyee, te boo demee kayit boobu ñu naan kayitu juddu amoo ko, doo duñ la fa jël parce que amoo kayitu juddu. Kayitu juddu boo ko amul doo am pièce d'identité. Carte d'identité yi ñu fi jóge nii, ku amul kayitu juddu doo ko am. Ku amul kayitu juddu kenn du la jox visa pour nga dem extérieur liggéeyi. Kon importance su kayitu juddu dafa am solo lool lool lool. Kon nag dafay baax tey jii ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ni loolu àq ak yelleef la ci nit ki. Niñ koy amee nag, defe naa ni Diouf dina ci ñëw. Ni ñuy amee kayitu juddu wi lu yomb la. Kayitu juddu kenn du ci fay benn dërëm. Certificat d'accouchement bañ la jox, bu fekkee ni jël nga ko yóbbu ko état civil, dañ lay daal di defal kayitu juddu te doo ci fay dara. Li ma doon wax sànq nag ci dab dabaatal bi day mën a indi coono, parce que dab dabaatal baaxul, ndaxte nit ki la ngay def def ko rek ca maanaam moment ba nga ko war a defee. Jafewul, sa doom juddu na, bi nga demee ca foo mënti amee doom dinañ la bindal certificat d'accouchement, nga jël sa certificat d'accouchement dem utal sa doom kayitu juddu, wàccoo ak moom ci àq ak yelleef bu am solo boobu nga xam ni mën na koo gàllankoor giiru dundam. Donc loolu moo taxoon ñu ni ñëwaat ba fii, fekk fi monsieur le maire, fekk fi kilifa yi, fekk fi jigéen ñi, fàttali leen que ni pièce d'état civil muy kayitu juddu dafa am solo lool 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 ci dundu nit ñi. Am na ñu bari fi mu ne nii ñu am ay gàllankoor ci seeni mbir, Ci la ñuy lijjanteeg la ñuy dox, la tax ñu am gàllankoor yooyu mooy ñàkk kayitu juddu. Kon di ci ñaax ñëpp, Diouf dina ñëw ci aspect yi nga xam ni ak l'officier ci aspect yi nga xam ni bu ñu demee ba bii diir mën ngaa bind sa doom ci anam yi gën a yombe. Bu ñu jàllee ca beneen diir, xëy na mbir mi dina gën a jafe. Bu ñu gënee àggaat ba beneen diir, maanaam lu ñuy gën di dem rek, mbir mi di gën a jafe, mbir mi di gën a metti, te nekkul loo xam ne nii jafe na, parce que benn acte bu ndaw la rek, dem ñu defal la sa kayitu juddu doom, nga ñëw nekk ci jàmm ak salaam, te benn àq du dox sa diggante ak sa doom. Donc di wàccee foofu kàddu yi, monsieur le maire, di wax ni partie boobu moo nekkoon sensibilisation bi. Beneen aspect bi nga xam ni nan lañ koy amee, parce que di fàttali kayitu juddu li tax mu gën a am solo, maanaam dafay tënk ëllëgu nit ki, ndax kayitu ku wàcc liggéey am na, kayitu mariage am na, yooyu yëpp ay kayit la yu am.
Féliciter, on profite de l'occasion pour féliciter la. Ñaanal la aussi yéen bi la président yéen jig la nga assumer la mission.
Amin.
Da nga ko mérito.
Amin.
Man maay chef de service départemental développement communautaire bu Diourbel. Di nuyu chef de village. Dafa am léegi ñett ñoo ñëw fii table bi laaj ndax dañuy maye kayitu juddu. Ma bëggoon rebondir foofu rek. Kayitu juddu moom, saa yu doom juddoo rek, may nañ la ko. Parce que code de la famille dafa ne la déclaration à la naissance est gratuite. Kenn du ci fay dërëm. Kon maye bi kay foofu la njëkkee. C'est gratuit. Kenn waru cee fay dara. Volet 1 boobu kenn waru cee fay dara. Déclaration à la naissance nag daa am fu ñu koy defee. Daa am ku ko war a def. Maanaam doom bu juddoo, bu ñu koy déclarer, daa am fu ñu koy defee, bërëb bu ñu koy defee, daa am ci kanam ku ñu koy def, daa am ku ko war a defi, mais daa am loo xam ne ay kayit yoo war a yóbbu pour nga am déclaration bi ak kañ nga koy def. Muy juróomi question yoo xam ne il faut que ñu faram-fàcce ko fii tey. Dañ ne déclaration de naissance ñoo ngi koy def ci état civil. État civil fan la? Du kër chef de village, du hôpital, du tribunal, du sous-préfecture, ca mairie ba la. Foofu mooy état civil. Boo demee ca état civil ba aussi, ci officier ba ngay dem. Nekkul ne n'importe qui mooy def, parce que boo demee ci mairie am na lu ñuy wax secrétaire municipal. Mën na nekk en même temps officier d'état civil, mais mën na ko ñàkk a doon. Mais li leer ba leer mooy officier état civil mooy recevoir des déclarations de naissance. Loolu la code de la famille wax. Maintenant, kan moo war a def déclaration de naissance? Kan moo war a déclarer doom? Code de la famille dafa ne bu dee doom boo xamante ne ci sëy la juddu, ñu ne papa mën na ko def, yaayam mën na ko def, wala képp koo xamante ne jege na doom ji ci njaboot bi, ñi mën nañoo dem ca état civil ba déclarer naissance su xale bi. Diir boobu nag may nañ ko weer. Dañ leen xale bi bu juddoo le 1er, may nañ la ba le 30 pour nga def déclaration normale. Ñu ne bu passé 30 jours, 30 fan, dañ ci tegaat, dañ lay yokkalaat yeneen 15 jours. Ci 15 jours yooyu nag, chef de village bi dañ ko may droit pour mu dem déclarer ji xale bi bu ko ay baayam deful. Médecin bi nga xam ne fekk na ba muy juddu mën na def déclaration bi. Sage-femme bi nga xam ne fekk na bu muy juddu mën na def déclaration bi. Bu ay baayam toogee ba weer defuñ ko, képp koo xamante ne seede nga bu ñu fu muy juddoo, mën nga dem état civil nga def déclaration bi. Chef de village moo tax ñu jox leen ay carnet de village. Bu passé attaque, xam nga, bu passé weer ak 5 fan, muy 45 jours, code de la famille nee na may nañ la 12 weer, 12 mois, pour nga def déclaration tardive. Kon xam nga maye bi kay yàgg na. Pour ñu doon laajte fii ndax dañ koy maye. Sa doom juddu na, ñu may la weer pour papa bi, papa ji ak yaay ji ak jege ñaale yi mën koo def. Ñu ne sagan nga, ñu mun a ñu muñal la, yokkal la yeneen 15 jours. Ñu ne sagan nga, saganaat, ñu mayaat la yeneen 11 weer.
Muy 12 mois, 12 weer may nañ la ko bu xale bi juddoo pour nga mën a def la déclarer xale bi à la naissance. 12 weer. Te dañ leen ne booy dem di déclarer ji, doo fay dërëm. Ma ciy yokk ne nag amul benn xale bu dem école ñu daax ko ne war a def examen, parce que bañ lay ngente kenn amoo xar, bañ lay ngente amoo chaîne à musique, bañ lay ngente yaay ji demul salon tiire ji. Te pourtant loolu ay xaalis, xaalis bu dul jeex la. Te mën nga dem nag, comme ni ko Penda Cissé waxe, mën nga dem ba CM2 defoo examen ndax amoo kayitu juddu, alors que ca jour ngente ba lañ fa yàq mat na 300 000, te lii gratuite la. Mën nga dem ba am bac, dem war a defi bac, ñu ne la mënoo def bac parce que extrait bi nga amoon dañ ko yéex a defar te baaxul. Nga dem toogi, te fekk def nga école 6 at si CI ba CM2, def 4 at sixième ba troisième muy 10 at, def 3 at fale muy 13 ans, 13 at nga perte ko. Te loolu nag kenn tegu ko doom ku dul bàyyi ay waajuram. Te imaam yi nee nañ, imaam alxuraan nee na képp koo xamante ne sàmm, képp ku nekk sàmm nga, te bu ëllëgee nañ la laaj li nga doon sàmm noo ko sàmmee. Ñu war cee bàyyi xel aussi, ndax loolu day topp xale bi ba xale bi tardé, dootu jot ay moromam bi faw. Te liñ ci jot a nomeeku mooy li Penda wax, parfois day doon ay élèves yu aay, yu am niveau, mu mati xol lool ci maître yi. Da ngay dem ba gis ay maîtres yoo xam ne dañuy def ay jugement loo xam ne yoon da koo tere, mais bu xale bi jàll rek. Te loolu négligence su parents yi la. Ñu jàpp ne aussi violation des droits de l'enfant la, parce que xale bu juddoo, li war ci moom, le premier droit mooy le droit à la déclaration à la naissance, mooy droit bi njëkk ci xale. Nga doog a xool nag santé bi, doog a xool ndax war na jàngi, doog a xool ndax war na def leneen, mais le droit bi njëkk mooy déclaration à la naissance, te laajul dërëm. Boo koy déclarer ji, lan lañ lay laaj? Yan kayit la ñuy laaj? Certificat accouchement, bu fekkee ne da ngaa yaay ji dafa amee doom ci dispensaire, certificat accouchement lañ koy laaj. Certificat accouchement lañ koy laaj ak carte d'identité yaayam ak papam. Ñetti kayit yi lañ koy laaj. Bu dee papam moo koy déclarer wala yaayam moo koy déclarer, bu demee ci officier bi da koy naan: ana certificat accouchement bi, ana carte d'identité papam, ana carte d'identité yaayam? Ñetti yi lañ lay laaj. Kon déjà yow mi nga xam ne yaay yaayam wala papam, bu fekkee ne amoo carte d'identité, yaa ngi koy tardeloo déjà. Mais ba tey yoon da leen may, bu fekkee ne papa ji amul carte d'identité wala yaay ji amul carte d'identité, ndax xale bi xëy naa juddu te il faut mu am extrait de naissance. Yoon dafa ne, code de la famille dafa ne nañ wut ñaari témoins yu fekk kii bi pour dimbale xale bi. Man sama doom juddu na, awma carte d'identité, mënuma def déclaration bi parce que awma carte d'identité, damaa sàggan. Mais damay dem ci Masamba ak Mademba, ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ dëkk, seede nañ ne kii sama jabar am na doom, ñu jox seen ñaari pièces ak pièce du yaay ji, ñu dem témoigner ko, ñu defal ko déclaration à la naissance. Kon ba tey ndimbal a ngi am, maye ngi am ba tey. Te lii yëpp ci biir at bi lañ la ko may. Bu at bi jeexee nag, ñu ne ah, kii moom dafa sagan. Mais ba tey bàyyiwul, dañ lay may nga dem defi lu ñuy wax jugement. Ma leeral ko fii nag: jugement du wàññi at. Wàññi at délit la. Diw am na 10 at, nga ne damaa bëgg mu dugg école, naa ko wàññil mu dem am 9 at. Loi bi da koo punir. Ku ko defal sa doom, bu ko justice yëgee, kaso ngay dem. Bokkul nag ak sama doom juddu na, mës ta am kayit. Loolu da ngay dem ñu defal la li ñuy wax autorisation d'inscription dans les registres de jugement. Da ngay dem naan procureur, le juge du tribunal, nga ne ko sama doom dafa juddu, mësta am juddu, 2009 la juddu, nga ne ko 2009 la juddu, bu ko wàññi. Kooku juge bi da lay jox autorisation, loolu la ñuy wax jugement, pour ñu inscrire la ci registre commune ba, mais doo wàññi at. Bu at passé moom, loolu rek nga mën a amati, mooy autorisation d'inscription au registre de juge d'extrait de naissance.
Mais boobu day valable ba tey. Extrait boobu day valable, mais day am différence ak ki nga xam ne dafa déclaré bu doomam juddoo. Lan mooy doon différence bi? Man sama doom juddu na, ma déclaré ko, mu dem école ànd ak doomu officier, ñuy jàng ba CM2. Officier doomu amul carte, amul extrait, mu dem defal ko jugement, ñu defal ko extrait. Ñaari extrait yi baax nañ. Waaye bu ñu demee bi war a def concours yi nga xam ne moom la préfet yeeg gouverneur yeeg ki ko war a génne, dañu naan kii yow sa extrait ba nga koy wut dafa yéexoon, ki mënul dugg ci école bi. Man sama école mën na def concours bi, kii doomam mën na def école boobu. Gis nga gàllankoor ba fu mu ko fekk. Ba ca lycée d'excellence nga xam ne mooy bu Diourbel bi, élèves yi gën a baax Sénégal yëpp fa la ñuy daje, concours a fay dugg. Sama doom bu amee jugement, doomu kii amul jugement, sama doom mën na dugg, waaye doomu kii du dugg. Dana ci am lu mu war yëpp, mais daa am yoo xam ne dañuy jàpp ne kii dafa yéex, dafa saggan, ñu jël doomu Masamba daw bàyyi doomu diw. Moo tax aussi ki déclaré ak ki def jugement mënuñoo yem. Moo tax ñuy ñaax nit ñi pour ñu dem di def ay déclaration à la naissance. Bu juddoo rek nga dem def ko. Boo mënta def bu mu juddoo, may nañ la 1 mois 15 jours. Après 1 mois 15 jours yi, may nañ la 12 mois. Ma doon wax léegi ne boo yeboo carte d'identité, waxuñ la photocopie de, carte d'identité bi, parce que photocopie sax mën na fee ñàkk a nekk, ak carte d'identité papam, yaayam, ak certificat accouchement, ñu defal la déclaration. Comme nguur gi xam na ne fii dëkku àll la, nit ki mën na wasine ci biir këram, amul certificat d'accouchement. Loolu duñ la ko exiger, kenn du la naan ani certificat d'accouchement pour ñu defal la déclaration. Xam nga li ñu lay laaj? Photocopie, xam nga, carte d'identité papam, carte d'identité yaayam ak carte d'identité ñaari ñoo xam ne fi teewe nañ juddu bi. Loolu ñaari carte d'identité yooyu ñooy remplacer certificat accouchement bi. Kon ba tey maye am na. Boo amul certificat accouchement, dañ la ne nañu indi photocopie carte d'identité papa ji, comment dirais-je, carte d'identité baay ji ak yaay, ndey yaay ji, ak accouchement bi. Bu accouchement amul, dañ koy booleeg yeneen ñaari carte d'identité yu seede ne kii fii la juddoo. Kon amul dara loo xamante ne am na ay contraintes, am na loo xam ne ay tiiñal la pour nga mën a def sa déclaration. Kon nañ dem déclarer ji xale yi. Ki ñu fi yebal nag mooy le préfet du département, ndax dafa am benn kuréel bu ñuy wax CDPE, le comité départemental de protection de l'enfance, maanaam comité boo xam ne ci département bi la nekk ngir aar àq ak yelleefu gune yi. Buñ nee gune, kan mooy gune? Mooy ki nga xamante ne mënut a jëlal boppam en charge, xamul fu mu jëm, xamul lan moo war ci moom. Kooku li war ci moom mooy mu aar ko. Exemple bi may joxe rek mooy kenn ku ci nekk boo jëmbatee garab sa kër, bëgg ëllëg mu jox la kër, da nga koy ñag, di ko roose, di ko suqat. Boo ko deful, bu garab yi day yàqu. Mooy suñu doom yi. Ku fi bugg sa doom walu la ëllëg, jëriñ la, il faut que nga ñag ko, sécuriser ko, mu mën laa jëriñ. Xale mënut a defal boppam dara, xale xamul dara. Il faut que ñu sécuriser ko, aar ko, mu mën ñoo jëriñ ëllëg, sinon du ñu mës a jëriñ. Comité bi nag ci loolu lay sàmm, ci loolu lay dox. Amul dara loo xam ne nag dina ko dox aussi mu waroog loo xam li nga xamante ne mooy suñu diine ak suñu aada. Day doxal loolu, mais da koy teg ci diine, teg ko ci aada nga xam ne moo fi nekk. Mais dañuy bañ rek ñu topp li nga xamante ne mooy modernité bi ba bàyyi xale ñu surux, parce que télé yaa ngi fi, portable yaa ngi fi, connexion yaa ngi fi, WhatsApp a ngi fi, Facebook a ngi fi, te loolu yëpp mën na surux loo suñu xale yi. Te xam naa ne parents yi gënuñ cee bàyyi xel. Moo tax ñu teg en place ce comité départemental de protection de l'enfance pour mën a encadrer encore dundu xale yi, mën leen jëmale kanam pour mu mën a jëriñ réew mi, jëriñ parents yi, jëriñ waajur yi. Te loolu mu ngi tàmbale ci déclarer ko à la naissance. Boo ko ratee, da ngay raté lu bëree bëree bëri. Audience foraine nga xam ne moom la ñuy dimbale nit ñi ay extrait de naissance, loolu exception la.
Du règle, maanaam bugg a dimbali la. Te dañoo seetlu ne, monsieur le maire, à chaque fois bu ñu ko organiser, dañu yaakaar ne affaire bi day wàññeeku, mais day gën a yokku. Def nañ ko, les gens étaient à 700 dans une commune, ñu defaat ko, les gens étaient à 800, ñu defaat ko, les gens étaient déjà à 1000. Cela veut dire que ça ne règle pas la situation. Te chef de village jox nañ ko carnet, bés bu sa doom juddoo nga ñëw jox ko certificat accouchement, jox ko carte, ñaari carte d'identité yi, moom da koy yóbbu ci officier état civil ba. Ah, officier état civil bu ko enregistré, defal la bulletin bi. Sa numéro boobu, li tax mu jaar ci chef de village am solo, numéro boobu da koy def ci carnet chef de village bi. Yow boo perdre sa extrait de naissance, boo jaar ci chef de village mu jox la numéro. Loolu moo tax jaar ci chef de village am solo, parce que moom carnet boobu, numéro bi nekk ci carnet boobu mooy numéro bi nekk ci registre mairie ba. Boo réerlee sa bos, chef de village mën na la gindi ba nga amaat benn extrait de naissance. Loolu si day baax nit ñi xam ko. Am nañ benn commune bu ñu demoon Tooki, chef de village ba fa nekkoon ndëgg dafa gaañu, mais ngente bu amoon dëkk ba, bu ñuy joxe tur bi, mu ne borom kii bi, borom ngente li, ani sa carte d'identité, ani sa carte d'identité, andi bu ndaw si. Boo koy jox mu dem indi ko defaral la. Loolu aussi day dimbale population bi. Chef de village ñu jàpp, ngeen jàpp ci mairie bi, ñoom ñooy defar extrait yi. Ñoom bu dee extrait de naissance, ça dépend d'une mairie à une autre, ñoom ñooy délibéré. 200 la ñuy defee, ñii di defee 300, ñii di defee 500, ça dépend de la mairie. Loolu moom c'est des compétences transférées yoo xam ne seen mbiru bopp la. Code de la famille sax mu tënku leen, mais déclaration bi moom, code de la famille moo tënk ñëpp Sénégal. Boo koy def, c'est gratuit, te boo ko defee, automatiquement dañ la war a jox sa volet 1, c'est immédiat. Lii daal lañ bëggoon wax ci turu préfet ak turu comité départemental de protection de l'enfance, te madame Diop nekk le point focal institutionnel, maanaam service yi département bi yëpp ci lañ bokk, moo leen teewal ci kanamu préfet. Ñuy def lii, commune bu nekk war a am ñaari rencontre intervillageoise yu lëkkaloo ñaari village ngir ñu waxtaan ak nit ñi, ñaax leen, parce que dafa jéggi dayoo lool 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 lool. Sénégal daaw am na 53 gune yoo xamante ne ils sont partis à l'examen sans extrait de naissance. 53 000, 50 000 ak 53 yoo xam ne ay xale lañ, daaw dem nañ examen, amuñu kay juddu Sénégal. 50 000 xale. Te boo xoolee loolu, la ci ëpp ci dëkk àll yi lay jóge, te war na mën a ñàkk rek, parce que décentralisation bi yaatu na, commune yaa ngi ni ci àll bi, chef de village yaa ngi fi jot lépp. Kon war na tey li ñuy def nii, benn partenaire boo xam ne dëkku Sénégal moo ko moo jàpp ci bañ mën fee teew tey, mooy UNICEF. Indi rajo, indi rajo kii Baol Times la, da koy def li ngeen di wax fi yëpp, da koy génne pour gën a sensibiliser nit ñi, indi média yi. Kon jot na ñu mën a changer comportement, jot na aussi ñu gën a saytu xale yi fi ñu jëm, parce que mooy suñu ëllëg, mooy suñu avenir. Li may faral di wax rek, képp ku fi toog da ngaa bëgg boo demee ba màgget sa doom remplacer la ci kër gi. Loolu nag ñun séeréer yi dañuy naan ku bugg a reer cere bëccëgu ndar kam nga koy waajal ju usa njeƴ toka waajel. Doo xëy ba ñu jant bi soo nga naan cere laa bugg a reere. Kon boo buggee reere cere, ca sa suba sa nga koy tàmbale. Mooy lii encore, ku bugg sa doom remplacer la, da ngay jël matuwaay yi war ci moom, mu mën laa remplacer ci kër gi. Monsieur le maire, xaw naa gudd tuuti, mais li laa bëggoon def comme exposé, di baalu àq. Ne la nag on est à votre disposition.